Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ma leen sante, ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi, ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaan ak yéen ay kàddu yoo xam ne waxtu yi xat na waaye dafa mënta ñàkk. Kàddu yi dana jëm ci yaari fànn. Gu jëkk gi mooy ndigalal Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy sunu lépp, nu war ko sàmm ci sunu giiru dund, di ko rafetal, di ko doxee na mu ko waxee. Loolu yi ndigal ñun murid yépp noo ko bokk, ma fàttali leen ko, leeral leen ko. Julli gi nga xam ne dana di ñëw, ñu leen di julli, nun nu bañ a julli, nun dañu ko sañut, dañu ko dul def. Li ñuy def moo di li nu Sëñ Tuubaa digaloon. Sëñ Tuubaa toog na fii Saxbaan toll ci suba sa bu subaa la seenu bu jëkk, mu xam la ne man day wenn weer du dem ci togg yuuma, wenn weer du ñëw ci yuuma. Te sax déglu leen, te Saxbaan day tàggoo guma, Ramalaana nuyoo guma. Bu ëllëgee la seenu bu jëkk ci weer bi, da ngeen seen lu niru weer, waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la. Loolee ba mu ko waxee, mboolem ña nga xam ne déggoon nañu ko, ba ñu gisee weer wa dañoo sëlmi, te suba sa ñu bañ a woor. Ña ko déggu te xëyee koor it ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dog. Ñun waa Tuubaa gi keroog ca tisbaar lañ dog. Mboolem lii may wax lenn loo xam ne ëbb na kenn nekk ci, ndax mboolem ñi fi ñëpp ay seere lañ ci li may wax. Ba loola jàllee mu am lu mu ci sësale, ci leen di wax ne Saxbaan bis sàngam ci la bokk, di leen wax ne bis sàngam ci Ramalaana la bokk. Ki nga xam ne moo wax ci Alxuraan saaru Ramalaana la si unsila fi Alxuraan, di ko xamal. Bu ko noppee wax ak yéen, maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi. Ndigal loolu moo di bu boobaa xool leen seen nopp, defal seen bët. Képp koo ci xam ne gis nga ko, na gis nga weer, na nga wori wala nga woor. Boo ko gisul, defal fanweer. Ndigalam loolu keroog ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la noonu te duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee. Kon nag yéen taalib yi nga xam ne yaakaar du leen ku dul Sëriñ Tuubaa, te lu ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def, maa ngi leen di leeral ndigal loolu te di leen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm. Mboolem taalib bi yépp maase ci xam ne loolu la ñu digal, loolu la ñu war a def. Murit nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem. La ñu war a def rek mooy kenn ku nekk sàmmale Sëriñ Tuubaa diglee nga di ko def. Loolu de loolu la ñuy def te duñu ci jóg. Li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal. Li wér daal mooy lu nu war a def la rek di ko def. Li ñu Sëriñ Tuubaa digale moom la ñuy sàmm di ko def. Xamalan nanu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam, ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe. Ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo seen mbooloo ci sa gannaaw. Loo yam attan koo joxe ngir Yàlla, foo geesoo gis ku la ko attana jox ngir Yàlla. Loo am te attanoo koy joxe ngir Yàlla, boo wëree ëddina ba mu daj doo gis ku la ko attana jox. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax, wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama sa jaar ba jàll doo ko wax. Kon nag nan mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa li te mu wóor leen ci ne ci la sunu njëriñal àddina, ci la sunu njëriñal àllaaxira nekk, ndax ñun ay murit lañu te yëgulu ci di murit danoo fas yéene di saa def. Bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi. Lu ëpp 100 leetar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb, mat na ko 100 leetar ak lu topp. Tawati taalibe yi rek ci nekk ci seen diggante ak rajo bi, di wax ne dañu leen di manqué, di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wóor su ko wax koo dëkkal ci réew ñu di ko dégg. Waaye man loolu lépp leetar yooyu benn bu ma ump nekku ci, benn bu ma réer nekku ci. Leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jëm ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu, loolu sax yëg naa ko. Waaye nag moom dañu fee nekkul ngir bërëb addina, ngir addina ci boppam Sëñ Tuubaa dañoo dénkoo ne ku leen bëgg génnee ci Yàlla yéen delloo leen ci seen bopp. Ñun fii bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp, waaye noonu duñu ko soow. Waaye nag du tere dana am nag lu ma xam ne bu leer. Ay murit lañu de te duñ doon lenn lu dul murit, ay saadix la ñuy doon te duñ doon leneen lu dul di saadix. Waaye bëgg naa nag mu leer leen laññ naññ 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 nag ne aw nit lañu, ginnaaw bu aw nit lañu duñu ak jur.
Ak jur dee si jël jëme fu la neex mu jëm fa. Aw nit la ñu ànd ak seen xel. Ginnaaw bu nu doonee ni fi ay Sénégalais lam yu wóor. Kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moom kat moomatut, xëy na directeur bee ko moom bay lu ko neex lañ ciy wax, lu ko neexul ñu bàyyi ko, mbaa ku ko mën a moom. Bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal, nanu leer nu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali, kenn du ca dégg sunu baat, dégg seen kër nag.
Déglu leen, déglu leen.
Bu fekkee Sénégal dafa moom nag, te nun murit nag jàpp ñu ay Sénégalais, rajo bi bu mu fi jaarati gannaaw tey, bu ak màggal ñëwati ba mu ñëw fi, bu leneen xewati ba mu ñëw. Sëriñ bi, maa ngi lay xamal ni la.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen waay, déglu leen,
Yara teggin. Sëriñ Abdou, maa ngi lay xamal ni la, ni nga baaxoo saa boo xamante ni waa bis bu ñu war a woor ñëw na, nga fàttali ko fii ci jumaa ji, addina jëpp xam ne suba bisub koor la, ko mën na ko woor. Lépp lu ajooti ci bis bi nga xam ne mu ndigal li ñu Sëñ Tuubaa digal ci wàllu diine, lu mu doonati bu ñëwee ko yëgle. Yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax, yoon wa sunu baay awoon rek nañu kaw. Taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal. Lu ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem. Loolu digal naa la ko. Man ci sama bopp nag, man li may def danaa leen ko wax. Loola moo di bu fekkee nii lay doxee, gis naa ci Yàlla Sëriñ Tuubaa di def dëgg dëgg sama fas war a tey sama wax aw ma njëriñ.